Waa ji daf ne li ngay def soo ko manee niñ koy defee boo ko xamee dara du la gaaw a yëngal lu dul bakk bi lay tàngal. Bakk bi moo may tàngal. Man ceddo laa, ceddo laa, man mënu maanaam xaj na baaxuma, waaye nit du ma gis ma bëgg lu bon, du ma ànd ak ku bon, du ma fréquenté ku bon, du ma xaritoog ku bon. Yow dama laa ràññee ci biir gone yi ne la rakk nga ne am, ma ne la li ngay def tege na ci xam-xam, tege na ci règle, tege na ci chiffre. Journaliste boo fexee ba peeg yi li ngay wax nga xam ko, jële ko fu wér, fi nga koy joxe nga xool kañ nga ko war a joxe ak nan nga ko war a joxe. Boo koy joxe xool ci intérêt rek général, kenn du la mënal lenn. Même boo juumoon sax askan wi baal nañ la. Te yow loolu ci tànk yooyu nga tege lii fi ñëw xam nga ko. Man sama pooj yomb na ñëpp di ko gis, mais fu mel nii képp nga ko mën a gisee. Lu may wax ci amul leneen.
Tey bés bi ñu teew di Terra Meeting, Ousmane Sonko songu parking bu stade Léopold Sédar Senghor. Homme politique mosu ko def, artiste sax defagu ko. Ban jàngat nga ci am?
Fu mu xaj, fan la xaj, lii fu mu xaj. Ñëw leen ñu waxaay waxtaane politique, waxtaane réew mi, waxtaane àdduna. Sonko daa am lu ko dal loo xam ne dafa dal yonent Yàlla Moussa ñaari yoon. Dafa am lu ko dal loo xam ne yonent Yàlla Moussa la dal ñaari yoon. Mooy fekk na Firawna di noot peuple am, ku judd mu rey bañ ku ko doon, mu wax ba rey ba Firawna faatu, jàmmal askanam. Bi mu jàmmalee askanam, ñi bëggoon a nekk opposé wu Firawna yëpp te amuñ fit, ñooñoo yëpp wëlbatiku moom di ko opposé. Mais Sonko moo fekk Macky Sall rey ko politiquement, amatul lu mu wax. Ndekete ñi ko kii woon, ndekete gars yi bañuñ sax Macky Sall wala nangam ne ko moom lañ bañ. Sonko Moussa toog mooy koo xam ne moom rek moo def loolu ci yonent yi wala ci àdduna, moo ko njëkk a def. Doon yonent yi ba pare yéene mbokkam rakkam Aarona, ñaan Yàlla mu def ko yonent, defal ko teraanga, keneen defu ko. Ah, xam nga fu banu Israël mu jeeg Firawna bi mu defee mu Haaruna loolu ba pare, yonent ba pare, Haaruna baax, Moussa bon, teg teg. Sonko fekk Firawna Sall ku juddu man koo wuutu politiquement mu rey la, rey Khalifa, rey Karim Wade, bëgg a rey Sonko. Sonko Moussa ko te politiquement. Biñ demee ba lépp ñëw, mu ñëw daal di joxoñ président Diomaye, ñu ñëw ne Diomaye baax, Diomaye yaru, Sonko bon, la même chose. Moo tax sa doyen liiral li mu bind démb, les gens
Les gens qui te poussent à devenir traître
de devenir traître
sont de ta confiance.
Lii la banu Israël, Moussa leen musal ci Firawna, mosal leen ci mbënn ak salwa, ay kaay yu nooy yu duuf, neex a jàpp, neex a lekk, gaaw a rees, may leen lu mel ni lem. Loolu yëpp maanaam musal na leen ci Moussa, ci musal na leen ci moom Moussa, musal na leen ci Firawna, mosal leen ci mën ak salwa.
Te yow noonu nga ko gisee si Ousmane Sonko ki di le
Ah déet, man xam nga lu may def, man méthode historique laay def. Je me distingue. Li nit ñi di wax nii dama koy bafee, fekk gars yi ci diine ji, fekk leen ci siira, di ci wax lu kenn mënul dindi, parce que lu ma xamul jàng naa nag loolu moom bëgguma ko sax, du facette bu may sax di bëgg di kii. Jàng naa dama soriwut, naa ko nangul gars yi, ab ceddo laa rek, waaye lu ma xamut danaa ko laaj. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Li ma xamul ci droit danaa xool ku maandu ku mel ni Pape Amadou Mbaye ak Demba Thioune, ñaari boy yu baax yooyu ba pare maandu. Du saa wolof rek ngeen di gis nii, saa wolof am na ay colonel yu nekk ci ginnaawam di ko xelal, ñu nekkoon sax jarul tudd fenn fi.
Am na ay juriste, avocat, magistrat yu nekk ci ginnaawam. Am na ay historien yu nekk ci ginnaawam. Waaye loolu mooy méthode historique.
Mais tey bés bi ñu nekk nii saa Ousmane Sonko war a dajeek ñi nga xam ne ñooy patriotes yi, ñu bëri di ci xaar ay révélation par rapport ak ni nga xam ne dañu war a doxalee parti bi. Ana yow lan nga ciy gis?
Waaw, xam nga jën xorom ci ndox la nekkoon, waaye ba mu sàgganee ba génn, ah, cin lay safal. Même bu safalut cin, mbaa mu safal wàjji, mbaa mu safal keccax, buñ ko delloowaatee ca ndox mam jóge woon sax day seey. Kon xorom ci ndox lay dund. Leer na. Dakar du saf ñaari yoon. Te lenn laa bëgg ñenn ñi xam ko. Ousmane Sonko su la jàppee as gor mën nga koo bett ba tax la nga def naqari ko, waaye bu la xasee ba jàppeeb jaam, subaanama bu la Ousmane Sonko jàppeeb jaam, jàppee la adversaire, au pire des cas mu jàppee la ennemi, mooy yàqu nga, gasax nga. Te li muy def da koo xam, da koo man. Wax naa la sànq li Omar Pène wax, li ngay def soo ko xamee, niñ koy defee, soo ko manee, dala du la gaaw a yëngal lu dul bàkk bi lay tàngal. Te Ousmane, il sait ce qu'il fait, ràññee na li muy def. La tax ma ne la Ousmane su la xasee ba jàppee loolu pare nga ci. Li may wax ni yëpp nag damay fàttali di bëgg waa parti bi ñëpp jàpp. Ousmane ay Sénégal, patriote yi Ousmane, Ousmane di Sénégal. Li tax patriote yi maanaam Ousmane ay ñoom, ndax ku Ousmane doon nga doon ko, waaye doon Ousmane daa jafe. Dégg nga, doon Ousmane dafa jafe, kenn du Ousmane. Te Ousmane doon ku Ousmane doon nga xam ne doon nga Ousmane.
Mais Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Sonko mooy Diomaye, Sonko mooy Diomaye. Est-ce que Diomaye ay Sonko? Après le 8 tey laa koy xam, te Yàlla na Diomaye di Sonko, ndax looloo ko jig.
Tey bokk na ci bés yi nga xam ne dina la firndeel ndax am Diomaye mooy Sonko.
Man daal xam naa ne Diomaye ay Sonko, ndax moo tax Diomaye nekk fa Sonko nekkoon, waroon a nekk. Sama rakk ji.
Cuun mu ngi ñëw, Cuun mu ngi ñëw.
Waaw, ma ne sama rakk, doo dem fenn, yaay suñu candidat. Yéene ne pale la borooma jay fanaan. Sonko li ko waay yéene Yàlla nay sa jàmm, ndax loo ko yéene boo tuut ëppale ko ca. Joomaay ma doon wax ba Joomaay di Sonko, ba may leer na Joomaay Sonko la. Kër Massar Joomaay Sonko la woon, waaye bi Sonko di Joomaay, ndax Sonko Habib Sy la woon, Sonko Cheikh Tidiane Dièye la woon, Sonko El Malick la woon, Sonko Birame Souleye la woon, Sonko Guy Marius la woon, Sonko Abbas Fall la woon. Sonko ay vidéo vidéo la def. Dañ na Samba du man kanamam man ginnaawam. Oh fari Sonko lan la? Mbaa du Sonko sëñ Touba da koo jéey te yëguma ko. Lu sew laay wax. Walaay fi may wax ak yow damaa daanu. Te lii may waaja, lii ma nar a wax, baal ma garder ko pour man. Waaw, baal ma garder ko.
Yàlla bëgg na Sonko, bëgg na Diomaye, ba Sonko waxul keroog da koo différé war a wax ak ñun. Waaye daal mbir am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko da koo gën. Ay baatu français yu ñu rangale la ba mu jox leen Pastef di Sénégal. Vocabulaire di baataani murit ànd ak pas-pas. Kon képp kuy militant Pastef doxinu murit dalaa jig. Lu jig yoonu murit rek jig na Pastef, lu jigadi yoonu murit jigul Pastef. Waxin la nag, déggin la laaj. Ndax li tax may wax loolu, Sëñ Touba moo yor pouvoir bi, moom la ko Yàlla jox, mu war a dem jëli nattu bi, nattu bi dal ko dab ko, mu jël Cerno yónni ko Ndar, mu jëli fiis, mu jëli fiis parrainage, dem borom Ndar xam ne kii mooy Bamba, del siwaat sa waay war a dem jëli yanu yan bi, ne ko dénk naa la jaboot, dénk naa la pouvoir bi, dénk naa la yoon bi. Loola nag ki doon sëriñ ci seen baay di sëñ Moussa Camara, bi sëñ bi wàccee liggéey rek Maam Mor ba ko sëñ Touba seeti jee moom Maam Thierno fanaan fa ba nar a dem aji ji, war a dem penku, mu ne ko waroo dem penku ndax yaay ramm waa sow, ne ko waaye sa rakk ji dénk naa la ko, boo dem Moussa, boo dem Moussa muy sab Aaruna, nga Aaruna ak Moussa ma ma doon wax aw ma connexion, dégg nga. Waaye Maam Thierno bi ko sëñ Moussa As Camara waxee loolu ne ko boo dem Moussa muy sab Aaruna, Maam Thierno matoon na comme Aaruna, ndax ba mu ko dénkee pouvoir bi ba ñëw ba 2029 jot.
2029 ñu bëri koy xalaat.
Waxin la li may wax nii na ma mbokki taalibe yi xam fa may waxee, parce que damay contextualiser. Bi Thierno bi sëñ Bamba ñibbisee, Maam Thierno di ko doxal contrat, di ko defal contrat ndi ba yërey ataaya ya ko sëñ bi joxoon sax jëfandiwu ko, woowu ko moom da ko bàyyi noonu, dara sikku ci, waxuma la leneen ak leneen. Xam nga lu ko magam ju baax ja wax, Thierno, man daal li may wax mooy bu doon man maa la fi nekk nga dem nga demal ma, ndax boo ñëwee dinaa la defal li nga ma defal. Kon mérité na confiance ba. Waaye ndax buñ demee ba 2029 président Diomaye mi taxawoon doo dem fenn, yaay suñu candidat. Candidat wu Diomaye Sonko la woon, candidat wu Saa Wolof Sonko la woon, candidat wu Birame Souleye Sonko la woon, candidat wu patriote yi Sonko la woon, te Diomaye ci patriote yi la bokk. Kon man si kuuma ni xam gu ma xam Diomaye, xam gu ma xam mbaaxuk séeréer, mbaaxuk ak ngoreem tabeem, xam gu ma leen xam, moo tax ma xam ne xat du ci damm, moo tax ma xam ne ndénkaan loolu confiance boobu dana mel ni ba sëñ bi ñibbisee géej ba Maam Thierno defal ko compte rendu, dana mel ni ba sëñ bi ñibbisee géej ba Maam Thierno defal ko compte rendu,